Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe.
Asalaamaaleykum yaa Seydou.
Waaleykum salaam. C'est bon, d'accord. Semaine passée ñi ngi doon jàng ci taabiina yi ak atbaaru taabiina yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp ci taabiina yi. Tey dafa am beneen catégorie de personnes bu ñuy jàng, mooy ñi ñuy tuddee almuxdaramuun. Almuxdaramuun. Alors, ñan ñooy almuxdaramuun? Buñ ko waxee, ñan lañ ci jublu? Bu fekkee am na ku am réponse bi ci yéen, mën na ubbi micro mbaa ñuy commencer. Bu ñu waxee almuxdaramuun, ñan lañ ci jublu? Ñu continuer. Quand il y a le silence, ça veut dire qu'il n'y a pas de réponse.
Salaamaaleykum. Ndax mooy koo xam ne dañ werante ak saabi yum wala déet?
D'accord.
Ñaareel ba baat bi, sëñ bi, sa téere bi ni mu ko bindee nii. Yaa ngi seetlu téere bi ni mu commencé?
Si, seetlu naa ko kay.
Maanaam muqadramun.
Si.
Wala muqadrimun.
Si.
War yegg mu def muqaddaramun wala muqdarimun, waaye mu def muqad.
Si, danañ ci ñëw, bàyyi naa ko xel, seetlu naa ko.
Waaw, baax na, incha Allah. Ci muxtaram de dama ne xama dafa ko fàtte de, sama bopp bee baaxul. Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf. Danañ ci ñëw, incha Allah. J'ai fait exprès ma liiree ko noonu, wala ma waxee ko noonu, pas comme ni ko téere bi bindee. Alors, bu ñu waxee al muxdaramun wala comme moom ni mu ko bindee al muxadramun, ñan lañ ci jublu? Alors, définition bi d'abord, grammaticalement: al muxadram bi fatxil xaa au lieu de muxdaram bi sukunil xaa. Alors, moom ci dabt bi daf ne bi fatxil xaa'i wa daadi al mujamatayni ala siixati ismi mafulin. Alors, boo delloo ci téere luxa yi, da ngay dégg ñu bari ci boroom xam-xamu luxa yi dañ ne la muxadrim bi kasri ra au lieu de fatxu ra bi fii. Moom dafa bind muxadram bi fatxi ra, waaye téere luxa yi ñu ci bari dañ naan la kasru ra la ala siixati ismil faa'il. Sew-sew yu mel nii léeg-léeg am na solo nit ki bàyyi ko xel ci wàllu dabt baat bi, nuñ koy waxee, parce que arab dafa complexe. Benn masque bu changé rek mën na changer maanaawu baat bi, comme Yàlla ak Yàlla, comme la nga doon wax ak li nga bëgg a wax bokkul. Ibnu Xallikaan kenn la ci boroom xam-xam luxa yi. Moom gis-gisam daf ne baat bi muxadrimun la, muxadrimun du moins bil xaa au lieu de xaa, muxadrim ak kasru raa aydan, maanaam raa bi ñu fataa fii dañ koy kasra. Waaye nag mu ne wal awwalu asaxu, bi njëkk bi moo gën a wér, maanaam muxadram bi. Alxaafizul Iraqi nee na muxadram dafa mel ni dañ koo jëlee ci koo xamante ne ni mutaraddidun bayna amrayni, maanaam kuy dengi dengi diggante ñaari mbir, ndax moom ci bii la bokk wala ci bële.
Alors loolu définition bu baat bi la de façon grammaticale. Maintenant, suñu ko waxee de façon étymologique, ci wàllu istilaax, lan lañ ci jublu? Bu ñu waxee baat bi ci wàllu étymologie boroom xam-xamu xadiis yi, huwa man adraka al jahiliyata wa xayaata nabii sallallahu alayhi wa sallam walam yuslim illa baada wafaatihi alayhi salaatu wasalaam. Mooy koo xamante ne ni fekkee na jamono jaahiliya, fekkee na dund yonent bi, waaye tuubul dugg ci lislaam lu dul ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lay doog a fësal tuubam. Donc da ngay gis ne mbooloo mu bari am na ci ñoom ñoo xamante ne xëy na jamono yonent bi mu ngi dund, Yàlla deful ñu tuub, ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna la ñu doog a tuub. Aw aslama fi xayaatihi, wala mu nekk koo xamante ne tuub na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag walakinahu lam yalqahu, sauf que dajeewul ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam jotu la gisante ak moom. Xam nga ñoom dafa bokk ci seen considération yi ñuy considérer nit saxaabi la, ñu ne mooy mu nekk ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man laqiya nabiya muminan bihi wa mata ala zalik. Donc moo tax mu ne la aw aslama fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam lakinahu lam yalqahu, fa ka annahu xudrima ay qutia, dafa mel ni dañ koo dog walis ñeneen ay maasam ci saxaaba yi nga xamante ne ni adraku as suxbata, maanaam am nañu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En résumé, bu ñu waxee muxadram, mooy nit koo xamante ne nii dund na ci jamono jaahiliya, maanaam avant l'islam di ñëw, waaye tamit dund na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi l'islam ñëwee, mais jotul dugg ci l'islam lu dul ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gudd na fan. Et généralement da ngay gis ne duñu ay xale, généralement ay mag la ñu doon, voilà, parce que période boobu yëpp ko mën a traversé dina xaw a bejjaaw quand même. Donc mooy groupe de personnes boobu noonu, ñoom duñu ay saxaabi, ñoom duñu ay taabii. Donc catégorie la intermédiaire diggante saxaab yi ak taabii yi. Léegi nag yan xaaj la am catégorie bi, yan xaaj la am? Al imaam Abdul Hayy Laknawi wax na ne muxdaramun yi dañoo am ay xaaj. Bi ci njëkk mooy koo xamante ne nii xam nañu ak tuubam ci jamono yonent bi. Aha, gis ngeen, koo xamante ne xam nañu ak tuubam ci jamono yonent bi. Xam nga fii waxoon nañ la ne ci kaw, waxoon nañ la ne koo xamante ne aslama fi xayaatihi walakinahu lam yalqahu, koo xamante ne tuub na ci jamono yonent bi sauf que dajewul ak moom. Donc ñëw ne la première catégorie de muxdaram yi mooy koo xamante ne nii xam nañu ak tuubam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu siiwee ko, waaye jotu la daje ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku mel ni kan? Kan ngeen ñu ci mën a jox exemple? C'est une question, allez-y, bu fekkee am ngeen réponse bi. Ku mel ni kan par exemple?
Wen Najaasi. Ak ñi bokk ci.
D'accord, ak kan? Ok, donc.
Saïd bokk ci wala moom tabiin la?
Kan la?
Tabiin Saïd ibn al-Musayyab.
Non, Saïd ibn Musayyab tabi'i la, tabi'i la.
Tabiin la moom. Ñu kon jàpp ma ci kenn.
D'accord.
Waaw, wóorul ma ci moom la am déet, dama yaakaar ne rek, waaye wóorul ma sax ci la bokkam déet, Uwaysul Qarani yi.
D'accord, baax na, mën nañu continuer. Bu dee am na keneen ko am réponse, allez-y. Donc koo xamante ne ni xam nañu islaamam ci jamono yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, Ku mel ni Uwaysul Qarani, sayyidu tabiin, ak ku mel ni Najashi, maliku Habasha. Najashi turam dëgg mooy Asxamatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko bi mu génnee àdduna, salaatul ghaib. Bon, question wu Najashi bi, c'est une question un peu floue, parce que da ngay dégg ñu naan la tuub na ci jamono yonent bi, tuub na, tuub na. Am na ay riwaaya yu ñuy indi ci benn lettre bu ñu wax ne bind na ko yonent bi tuub, mais man li ma jàpp ne moom moo gën a wér, allahu alam, allahu alam, mën naa ma juum, mais li ma jàpp mooy amul benn riwaaya bu wér buy wax ne Najaasi wax na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Maanaam baat bi nga xam ne daal jàppee nañ ko ci ne ku gëm Yàlla la ba tax yonent bi jullee ko. En tout cas jullee gi moom wér na que ne yonent bi jullee na ko salaatul xaayib, mais li tax yonent bi jullee ko duwut ne dafa wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, comme on dit. Di ko comme ni ma leen ko waxee, am na ay riwaaya yu am ñaar wala ñett, ainsi de suite, yoo xamante ne nii dañuy wax yu mel noonu. Mais li ñu jàpp ne moom moo tax ñu ne gëm na Yàlla mooy baat boobu ñu wax ne moom la wax Seydina Jaafar ibn Abi Talib, ke ne ko ginnaaw bi Seydina Jaafar waxtaanee ak moom, mu ne ko li nga ma wax nii, seen yonent bi li muy wax wuutewut digganteem ak li Isa ibn Maryama doon wax, mu ngi mel ni li dox diggante bant bi aw kama qaal. Maanaam mu def benn rëdd bu ndaw ne ko voilà, wala mu sànni bantam bi suuf ne ko comme sama bant, façon wax yu mel noonu daal, maanaam quelque chose du genre. Moom moo saxal ñu ne moom la ñu saxalee ne Najaasi gëm na Yàlla. Je crois que yéen ñëpp xam ngeen xissa bi. Mais quant à Najaasi wax na laa ilaha illallah muhammad rasulullah, comme ni ñuy wax ne nit kuy dugg ci lislaam noonu lay war a duggee ci lislaam, nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla man jàpp ma ak wéram. Comme ni ma leen ko waxee nag, am na ay riwaaya yu ci am, ñaar ak ñett. Ñi ma xam xam nañ lu tax may def nuance bi, pour bu ko kenn jàpp ne gis na lu ma gisul tax mu dem indi ko ñëw ne daf ma ciy tontu. Voilà. Mais nag loolu lu mu ñuy jàngal en fait, loolu lu mu ñuy jàngal, bokk na ci li ñuy jàngal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xatalutoon diineem ji, Yàlla xatalul diineem ji. Maanaam ba nga xam ne ci benn mot rek mooy seen waa ji li mu indi moog li Isa ibn Maryama indi woon comme nangam. Loolu rek yonent bi considéré na ci imaanu nit ki ba kooku génn àdduna mu jullee ko. Ñi nga xamante ne ñooy dàq loolu, li tax ñu koy dàq ñoom xam nañ ko. Ils sont souvent ils sont très malins, xam nañ ko, parce que xam nañ ne suñu saxalee imaanu Najaasi ci anam boobu. Est-ce que bës naa enregistrement bi? Voilà. Xam nañu ne suñu saxalee imaanu Najaasi ci anam boobu, maanaam bu boobaa kenn mënta dàq imaanu Seydina Abu Talib, kenn mënu koo dàq. Maanaam doo mën a yóbbu Najaasi aljana di yóbbu Abu Talib safara. Xam nga mbiru Yàlla ndeysaan, maanaam bu dul woon ak jullit ñi li ñu sàgganee ak di Banu Umayya te jaxasee seen xel yi ak Banu Abbas liggéey bi ñu def ci l'islam ba déformer l'islam complètement, maanaam ngay tudd Seydina Abu Talib di ko yóbbu safara, di tudd Najaasi wala Abu Sufyaan wala keneen. Waxuma ne damay tëkkale Najaasi ak Abu Sufyaan, man pour man Najaasi moo gën Abu Sufyaan 100 000 yoon, mais li maanaam Najaasi pour yow mu ngi aljana, loolu bi kulli raaxati baal amoo ci problème. Abu diw mu ngi aljana bi kulli raaxati baal amoo ci problème. Seydina Abu Talib ak lu mu defal l'islam yépp, li mu defal yonent bi yépp, maanaam waxuma Abu Talib en tant que moom Abu Talib que son nom kese, bu fekkee loolu la, Abu Lahab mu ngi safara, amuñ ci benn problème ci loolu. Mais li mu def en fait, taxawaay bi mu taxaw pour tey l'islam mën a samp, kooku bi kulli raaxati baal nga ne ñu ngi ko solal daal ci raxu safara, yuram gaa ngi baax. Est-ce qu'il y a pas problème quelque part? Sérieusement, est-ce que y a pas un problème? Seydi Cheikh Ibrahim Ka, maa ngi lay ziyaar bu baax, na nga def? Soxna Ndeye Ka, maa ngi lay ziyaar yéen tamit, maa ngi ziyaar mbokk yi nekk ci Facebook bi ak TikTok bi yëpp. Bi kulli raxati baal, sérieusement, Maanaam boo koy wax sa yaram du daw, sa yaram du daw. Nit koo xamante ne ni, imaginel bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di am 9 ans, 9 ans ci la ko téye. Lépp yonent bi moom la ba yonentu am 53 ans wala 50 ans. Maanaam lu mu gàtt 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 ci dundam, lu mu gàtt gàtt sonnal na yonent bi, lu mu gàtt gàtt ñaqal na yonent bi, guddeel na yonent bi, bëccëgal na yonent, lu mu gàtt gàtt 40 ans ci dundam, 40 ans lu mu gàtt gàtt. Yonent bi moo ko gënal ay doomam yu mu jural boppam, yonent bi moo ko gënal sax ay soxnaam, parce que yonent bi moo ko gënal sax boppam far, ndax daan na wax yéeféer yi naan leen bu ngeen may rey ñëw leen ngeen rey may rey samay doom, rey samay soxna, mais moom du ngeen yegg ci moom. Balaa ngeen di yegg ci moom Muhammad faaw ngeen jaar ci suñu kaw néew yi ñun ñëpp. Tallahi lan yasilu ilayka bi jamihim hatta uwassida fi turaabi dafina wa nuslimahu hatta nusara xawlahu wa nuzhala an abnaina wal xalaili. Maanaam samay jabar samay doom yëpp pare naa pour joxe leen Muhammad mucc. Entre parenthèse la, entre parenthèse la. Sérieusement, sa yaram du daw ku defal yonent bi lii yëpp, taxaw bi mu taxawu yonent bi yëpp, pare pour sacrifier bakkanam pour l'islam mucc. Yow tey nga mën a lekk, nga mën a lekk ba suur ne waa laa ilaaha illallaah, mën a julli tisbaar takkusaan ci jàmm. Kooku nga ne ñu ngi ko solal dàll ca kaw safara, yur gaa ngi bax. At the end danga naan kon finalement def lu baax amul njëriñ ci l'islam. Il suffit juste nga nekk di këpp këppal di naan da ngay jullee ka da ngay woor, gën a la yées iblis su la neexee, sa xol bi na gën a bon bu iblis bi su la neexee, say jëf na gën a yées bu iblis bi. L'essentiel daal na ngay di këpp këppal, wala na nga téye socc bu gudd, wala na nga cëkkal, wala na nga téye kurus bu gudd, wala na nga sëqal sa karaw gi, wala na nga sol niqaab, xijaab, whatever. Détail yooyu daal na nga ci nekk, nga bàyyi le plus essentiel mooy humanisme bi nga xamante ne ni Seydina Abu Talib taxawu na ko ak ñaq bi mu ñaqal l'islam ba l'islam taxaw. Najaasi amul benn riwaaye bu wér, amul benn riwaaye bu wér bu wax ne Najaasi wax na laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, te mu ngi nii bi mu génnee àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko salaatul ghaib. Quelqu'un pourra dire pourquoi Abu Talib yonent bi julleewu ko? Am na ku mën a laaj ci loolu? Non. Question bi nga koy tontu mooy Sayyidatuna Xadija ndax yonent bi jullee na ko? Il faut mu commencé ñaq di muus naan la non, il faut ma dem gëstu ko. Nga ne ko jarul ngay dem di gëstu, bul sonn, Sayyidatuna Xadija sax yonent bi julleewu ko. Et la li ko waral rek la cause mooy jamono jooju jullee néew wàccagul woon, julli farat sax wàccagul woon, saka jullee néew. Su jullee néew wàccoon ala fokk yonent bi dina jullee Abu Talib, te boobaa foofu la ñuy xamee ndax Abu Talib jullit la wala du jullit. Mais ñaanal na ko quand même, nangu nga ne Abu Talib yonent bi ñaanal na ko. Waxuma la ñaanal na ko sax, mais taxaw na ci kaw minbar plus de 10 ans bi mu ginnaaw bu Seydina Abu Talib génne àdduna, plus de 10 ans yonent bi taxaw na ci kaw minbar def miracle ne yàlla na yàlla yokk Abu Talib leer, su dundoon tey dina kontaan. Lillahi daru Abi Talibin law kaana hayyan la qarrat aynahu. Maanaam yàlla na yàlla fay Banu Umayya te lu bon li ñuy def ci lislaam, yàlla na leen ko yàlla fay kem liñ mérité. Wallahi ça je le dis am wax dëgg yàlla ak xol bu doy bu metti. Li ñu lu bon li ñu def ci lislaam ak yàq gi ni la li ñu yàq ci lislaam, nga xam ne golo yàqoo ci tool, ak ni ñu déformé xelu jullit bi, rocc ci lislaam ci substance am, bàyyi fa xollit, yàlla na leen yàlla fay li ñu mérité. Loolu laa ci mën a wax, parce que boo gëstoo jàng di nga xam ne lii yëpp ñoom la, cosaanu lii yëpp ñoom la. Ala yeti xaal nañ continuer, la parenthèse est fermée. Najaasi ñu ne wasal.
Kon Uwaysul Qarni bi muxdaram la moom.
Waaw, mais tamit taabii la comme malgré ça aussi. Donc tuub na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alors waqad salla alayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam maa man xadara maahu min ashaabihi bil madina xiina maata bi xabasha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko Ci Médine salaatul ghaib, kama huwa marwiyun fi kutubi sixaax, comme niñ ko riwaaya ci téere sixaax yi. Voilà, loolu ñooy première catégorie bi. Ñaareeli catégorie bi mooy wa minhum man lam yu'raf islaamuhu fi xayaati nabii sallallahu alayhi wa sallam, ay lam yashtahir zalika, lakinahu kaana musliman fi nafsi al amr. Maanaam deuxième catégorie bi mooy ñi nga xamante ne nii seen lislaam siiwut, seen nekkuk jullit siiwul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala xamuñ ko woon, waaye nag ànd ak loolu ay jullit lañ. Bon, fii tamit vous pouvez faire entre parenthèses, ah, par exemple diw sàngam nekk jullitam siiwul ci jamono yonent, kon yow noo def ba xam ko sagam siiwul? Yow miy wax bay classifié, noo def ba xam ko? Xëy na nga ne dafa am ku ma ko nettali, ci la ko nettali noonu nu mu def ba xam ko? Dafa am keneen ku ko nettali, ku ko nettali noonu nu mu def ba xam ko? Dafa am keneen ku ko nettali. At the end of the day, kon soit siiw na wala siiwul la, maanaam soit siiw na wala amul kon du moins, parce que bu dee am na ñaari nit ñoo xam ne diw jullit la ci depuis ci jamono yonent bi, amul lenn luy mën a tey ñeneen xam ko, waa dëkkam xam ko wala waa koñam xam ko. D'accord? Bu dee depuis ci jamono yonent bi ba tax yow tey nga mën koo xam, bu dee loolu amul mooy ne kon nekkul woon jullit. Je sais pas si vous comprenez li ma bëgg a wax. Maanaam nit ki nekk na jullit ci jamono yonent bi waaye kenn xamu ko woon. Mu ngi mel ni tey jii nga ñëw ne am na ñoo xamante ne ay tijaan lañu woon ci jamono Cheikh Tidiane, waaye siiwul woon, kenn xamul woon seenu nekk tijaan. Comment tu as fait pour le savoir? Ci jamono Cheikh Tidiane ñoom ay tijaan lañ, waaye siiwul, kenn xamul ni diw sàngam taalibe Baay la woon ci jamono Baay Ñas, mais siiwul, kenn xamul ni taalibe Baay la woon, kenn xamu ko, mais Cheikh siiwul. C'est un peu compliqué, hein, mais bon, prenons-le comme ça, prenons-le comme ça. Wa minhum man lam yu'raf islaamuhu fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xamante ne xamuñu seen lislaam ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa kawnihi lakinahu kaana musliman fi nafsi al amr, waaye jullit la en réalité. Boobaa tamit dafay dugg ci muxtaram yi, ku mel ni Qays ibn Abi Xaazim, ku mel ni Abu Muslim al Xawlaani, ku mel ni Abu Abdillah Assunabixi, ak ñi nga xamante ne ni ñëw nañ Medina ginnaaw bi ñu dencee yonent bi, ku mel ni Suwayd ibnu Ghafla ak ñu mel noonu, nga xamante ne dañoo wax ne bi ñu paree di ci denc yonent bi rek lay yegg si Medina. Xam nga ñàkk chance mënta weesu loolu, yal nañ ci Yàlla musal. Maanaam nekk ak yonent bi ci benn jamono, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk ak moom ci benn jamono, Yàlla xañ la chance nga mën koo gis ba bi ngay yegg seeg fekk ñu ngi faxas seen loxo yi ci denc ko. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, yal nañ ci Yàlla musal. Donc ñi ñooy deuxième catégorie bi, ñi nga xamante ne ay jullit dañu woon ci jamono yonent bi waaye seen lislaam siiwul woon. Donc ginnaaw bi ñu dencee yonent bi tamit, ak ñi nga xamante ne dañoo ñëw ginnaaw bi yonent bi gaañoo, waaye fekk na ay jullit lañu woon, donc jotuñoo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa am lu ma bëggoon wax ci tur bi, mais bàyyil ma bàyyi ko, tur bi ak tur bi may bind nii. Ñaari tur yi dafa am lu ma ci bëggoon wax, mais bàyyil ma bàyyi ko. Bokk nañu ci ñi gën a participer en tout cas ci christianiser l'islam ak judaïser ko, surtout bi ma mujj bind ni dama effacé ko. Bokk nañ ci ñi gën a participer ci christianiser l'islam, ba ci pas-pasu jullit ñi, li ci bëri lu niroo christianisme tey bokk na ci ñi ko ci dugal. Je vous le dis en connaissance de cause, bokk na ci ñi ko ci dugal, maanaam gëmloo jullit ñi loo xamante ne nii Tey daanaka doo ko mën a distinguer ak gëm-gëmu christianisme bi nga xamante ne ñun jullit ñi dañoo gëm ne dafa am ay soppite, ay changement yu ci nekk. Ñan la? Déet, baal ma, duma ko wax ci kaw. Loolu kay ñi nekk ci plateforme bi ñoo koy jàng. Baal ma rek, soo bëggee xam ñan la, da ngay inscrire nga ñëw dugg si. Voilà. Hadj Fall, maa ngi lay ziar, waaye ñooñu du ma mën a wax ñan la ci kaw. Donc voilà, bokk nañ daal, bokk na ci ñi gën a christianiser l'islam. Gëm-gëm yu baree baree bari bari ñi nga xamante ne ñoom ñoo christianiser l'islam tey ak gëm-gëmu yahudisme yi am ci l'islam, bokk nañ ci ñu ko ci dugal. Ala ayati xaal, mu ne du dugg ci xaaj bi, wala yadxulu fihim man lam yuslim fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Du dugg ci xaaj bi koo xamante ne tuubul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal aslama baadahu fi ahdi Abi Bakrin aw Omar. Maanaam koo xamante ne dafa tuub ci jamono Seydina Aboubacar wala jamono Seydina Omar, kooku du dugg ci catégorie bi. Ba bien évidemment, ku tuub jamono Seydina Aboubacar wala jamono Seydina Omar kay, kooku taabii lay doon, mais du doon muxdaram, loolu mënta nekk. Donc voilà, ñi nga xamante ne dañoo tuub ci jamono yonent bi, gis yonent bi, ñooñu ñooy saxaab yi. Ñi nga xamante ne dañoo tuub ci jamono yonent bi waaye jotuñoo gis yonent bi, wala tuubuñu ci jamono yonent bi, ginnaaw yonent bi la ñu tuub te fekk dundoon nañ ak yonent bi ba ci jamono jaahiliya avant l'islam, ñooñu ñooy ay muxdaram. Ñi nga xamante ne nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy doog a ñëw di tuub, ñooñu ñooy ay taabiin. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw seen ginnaaw, ñoom ñooy ay atbaau taabiina. Voilà. Après bu ñu coupé live fu Facebook bi ak TikTok bi, dinaa leen jox benn catégorisation boo xamante ne boroom xam-xam yi catégoriser nañ ko ci loolu. Voilà. Mu ne loolu mooy deuxième catégorie bi. Ah, donc première catégorie bi mooy ñi nga xamante ne nekkoon nañ ay julli ci jamono yonent bi, seen lislaam siiw, ku mel ni Uwaysul Qarani, ku mel ni Najashi, ainsi de suite. Deuxième catégorie bi mooy ñi nga xamante ne nii nekkoon nañ ay jullit waaye seen lislaam siiwul, ku mel ni Qays ibn Abi Hazim, ku mel ni Abu Muslim al Xawlaani, ku mel ni Suwayd ibn Ghafla. Léegi nag troisième catégorie bi mooy wa minhum, bokk na ci ñooñu ñi nga xamante ne nii lam yuslimu fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, tuubuñu ci jamono yonent bi, maanaam nekkuñu ay jullit ci jamono yonent bi, waaye dañoo tuub ginnaawam, ñu def leen muxdaram selon considération seen âge. Mais en réalité loolu gis nga, bu ngeen gisee sax daf ko def entre parenthèse, wax duwut wax ju dëgër, duwut wax ju dëgër. Donc bu boobaa at ay taabiina la ñuy doon. Et puis nit ki mën na nekk muxdaram, nekk taabiin en même temps, parce que généralement muxdaram mu ni ay taabiin lañ. En réalité, ci beneen subtilité aussi, muxdaramoon yi mën nga leen a considérer comme première génération wu taabiina yi. Je dis bien mën nga leen a considérer comme première génération wu taabiina yi. Voilà. Lan mooy seen àtte? Ñi nga xamante ne ni wax nañ ci ñoom ne ay muxadram lañ, seen xadis yi dañ koy considérer comme ay ahadis mursala, comme xadisu taabi yi lañ koy considérer, maanaam amul benn jagle bu mu am, seen xadis aadi comme xadis taabi. And by the way, entre parenthèse, mbokk moom nga xamante ne moom moo riwaaye xadisu golo yooyu nekk ci Buxaari, ki xadisu golo yooyu doon kii Amru ibnu Maymun, ci génération bi la bokk, ci catégorie bi la bokk, mooy muxdaram yi wala muxadram yi, parce que moom nee na ci jaahiliya la nekkoon, nangam ak nangam. Donc ci catégorie bi la ko boroom xam-xam yi catégorisé. Mu ne wa addahum baadul ulama min as-saxaaba, am na yenn ci boroom xam-xam yi ñu leen boole ci saxaaba yi. Par exemple ku mel ni Uwaysul Qarani, am na yenn boroom xam-xam ñu koy boole ci saxaaba yi. Par exemple ku mel ni Najashi, am na yenn boroom xam-xam ñu koy boole ci saxaaba yi. Ba ci sax boo delloo ci yenn téere taraajimu saxaaba yi, da nga fay fekk seeni tur, par exemple lu mel ni al isaaba ak yu mel noonu.
Léegi nag, yan téere ngay mën a dem pour fekk xibaaru ñi bokk ci catégorie bi? Amul kenn ci borom xam-xam yi ku ñu xam koo xamante ne jagleel na téere xaasa ci waa génération bii nii, sauf ku dul imam Muslim Ibnul Hajjaj, te téere bi dafa réer. Imam Muslim, imaamu Nawawi moo tudd téere bi, waaye téere bi yegsi wut ci ñun jamono ji. Waaye imaamu Nawawi tudd na téere bi ci sharh Saxiix Muslim bi tudd Al Minhaj bi sharh Saxiix Muslim Ibnul Hajjaj. Ñaareel bi mooy Burhanuddin Sibt Ibnul Ajami, mi ngi décédé l'an 841 de l'hégire. Moom tamit bind na téere boo xamante ne ni daf ciy tudd ñi nga xamante ne ay muxdaram lañ wala muxadram. Voilà. Mais à part ñaar ñooñu, amuñu kenn ku ñu xam koo xamante ne ni bind na ci téere xaasatan bu mu ko jagleel. Léegi nag, yan téere ngay mën a dem fekk fa seeni xibaar, li ñuy tuddee ay mazan, maanaam des références yoo mën a dellu? Lu mel ni téere Zahabi bi tudd Tajridu Asmaai Saxaaba, mën nga fa fekk yenn xibaaru yenn ci ay muxtaram yi. Naka noonu Taqribu Tahzib bu Xaafis Ibnu Xajar, naka noonu Al Isaaba fi Tamyizi Saxaaba, mën nga fa fekk façon génération de personnes boobu noonu yépp. Voilà. Si vous avez des questions balaa may couper live bi, ñu continuer ci leneen li ñu war a wax. Am na benn question bu Lamine laajoon démb. Lamine, yaa ngi fi? Su dee yaa ngi fi, ubbi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, xaaral ma muñal Lamine.
Non, bismillah, bismillah, kii balaa Lamine di ñëw.
Waaw, man xisa li ngay nettali, comparaison bi ngay def ci Abu Talib ak Najaasi yi bii, daf ma jox benn question bu ma yàgg yitteel, bu mos a nekk sama xel. Mosuma ko laaj kenn nag, waaye bu dafa mos a nekk sama xel, ma ne naa ko laaj ba xam. Mooy est-ce que Sayyidatuna Aïcha
Radiyallahu anha.
Niñ koy gënalee ñëpp ba ci Sayyidatuna Khadija, loolu itam lu wér la wala? Loolu mooy sama question, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf. En fait, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, gënale bi ñu koy gënale ci kaw mbooleem jigéen ñi, benn xadis la ñuy sukkandikoo boo xamante ne ni xadis bi mu ngi ci Buxaari. Ñu ne ki ko riwaaya mooy Amru bnul As. Ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ni Aïcha gënee mbooleem jigéen ñi, mu ngi mel ni ñamu soos gënee mbooleem lekk yi. Bon, je sais pas ndax ñamu soos moo gën yeneen lekk yi. En tout cas man gënaluma, man personnellement ñamu soos gënaluma, xaw ma ndax yéen. Voilà. Yaakaar naa ne ibaara bu mel noonu yonent bi du ko wax. Maanaam ku am sagesse tuuti, am di déggee ci Yàlla, du wax, du waxee noonu. Maanaam façon comparaison boobu du ko def, ndax xam na ne bëgg lekk wala li ñuy bëgg ci lekk, c'est relatif. Relativité boobu dafay tax am na koo xamante ne aslan du lekk soos. Voilà, kooku fan la ko soos mën a gënalee ba mu koy tàmm? Bu doon dangaa wax par exemple comme ni diw sàngam moo gën a kawe, comme ni jant gënee kawe, on comprend, jant moo tiim ci li ñuy gis ni ci àdduna bi, jant moo ñu tiim et tout. Wala diw moo gën a leer, comme ni ñuy waxee léeg-léeg, comme ni weer leeree, on comprend, parce que weer moo gën a leer ci li ñuy gis nii. Voilà, là on comprend. Mais comme ni ñamu soos gënee, loolu on sait que benn, ngeen baal ma ci wax ji, benn gourmand moo toogoon di wax rek bu lekk ba suur, mais yonent bi du wax loolu. Voilà. Xadis boobu dañuy sukkandikoo ne sayyidatuna Aïcha, amma fadlu Aïcha ala sairi nisa ka fadli saridi ala sairi taam. Am na ñu ma xam ñoo xam ne mbaxalu Saalum moo leen gënal soos. Am na ñu ma xam ñoo xamante ne, comment il s'appelle, haché fermenté moo leen gënal soos, wala pigeon moo leen gënal soos, wala fruit de mer moo leen gënal soos. Yonent bi du wax lu mel noonu. Pour wan leen rakaaka bi nekk ci wax ji, aslan afsaxu man nataqa bi daat du waxee noonu. Mais je vous ai dit kan moo ko riwaaya, donc à travers ki riwaaya on comprend, ngeen comprendre lu ma waxul. Maintenant, sayyidatuna Khadija, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ci xadis mu ne góor ñi ñi ci mat bëri nañu, waaye jigéen ñi juróom ñoo ci mat.
Mat googu lim ci jublu mooy ñoom ñoo yegg ci maqaama, boo ko mënee tuddee comme ni ko Sufiyanke di waxee, maqaama xutbaaneetul uzma, wala en tout cas ñoom ñoo yegg ci yenn maqaama yoo xamante ne benn jigéen mosu cee yegg. Yonent bi cité ci juróom. Juróom ñooñu kan ak kan la? Mu ne Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Xadijatu bintu Xuwaylid radiallahu anha, Maryama bintu Imran mooy yaay yonentu Yàlla Isa, Asiyatu bintu Muzahim, Fatimatu, Xadijatu, Mariam, Asiya. Je pense que ñeent yooyu la, pas juróom, ñeent yooyu la. Mu ne ñoom ñoo ci mat. Léegi ku yonent bi boole ci li ñuy tuddee nuxba bi, bu fekkee mën na nekk, si l'expression est kii, maanaam ku yonent bi boole ci catégorie élite bi, classe VIP bi, kooku ndax mën ngaa ñëw di ko gënale ak keneen koo xamante ne moom bokkul ci classe boobu? Sincèrement parler, juste logique, parce que da ngay gis léeg-léeg ñuy bind, maanaam di ñemee wax ne Sayyidatuna Aïcha moo gën Sayyidatuna Fatima. Waxuma sax Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Fatima lañ koy gënale. Mais Sayyidatuna Fatima, yonent bi moom moo wax ne mooy sayyidatu nisaa'il alamin, mooy sangi jigéeni àdduna yépp, sayyidatu nisaa'il alamin. Kooku nit ku normal waru ko tëkkale ak kenn. Bu dee gëm nga yonent bi, à moins que mu nekk ne gëmoo yonent bi, loolu beneen affaire la. Ci beneen riwaaya mu ne sayyidatu nisaai ahlil janna, mooy sangi jigéeni aljanna yi. Am na benn jamono, yaakaar naa 2017 la xaw ma, benn salafiste ñu ngi doon waxtaan ci masala bu mel nii. Moom mu doon saxal ne sayyidatuna Aïcha moo gën, yaakaar naa Atumaan Samb la su ma juumul, soit Atumaan wala kenn ci suñu doom bàjjen yi, doon saxal ne sayyidatuna Fatima moo, sayyidatuna Aïcha moo gën sayyidatuna Fatima. Man may saxal le contraire. Ba ma ko indilee riwaaya sayyidatuna Fatima sayyidatu nisaai ahlil janna, sayyidatu nisaa'il alamin du moins, mu ne ma moom riwaaya bi mu gëm mooy sayyidatu nisaai ahlil janna. Ma ne ko xay, comme ni aw say di wax taakuwaana gi daan saw gi, maanaam yow dangaa gën a yombal affaire bi. Ma ne ko yow gëm nga riwaaya boobu sayyidatu nisaai ahlil janna? Mu ne ma wax. Ma ne ko lu muy tekki? Déglu leen bu wax. Ma ne ko lu muy tekki? Maanaam dama bëggoon mu firil boppam riwaaya bi pour ma def ko li arab yi di wax adiinu ko min jaybika. Mu ne ma li muy tekki mooy Fatimatu mooy sang jigéeni aljanna yi. Ma ne ko aljanna sayyidatuna Aïcha mu ngi fa wala nekku fa? Mu ne ma ah kay mu ngi fa insha Allah. Ma ne ko léegi nag malgré loolu yonent bi xam na ko te terewul mu ne Fatima mooy sangam. Foofu la waxtaan bi am en fait. Maanaam jour boobu je pense que foofu mu ne dafa war a julli ci tàkkusaan. Xam nga ñoom boo leen coincé rek ñu ne dañuy war a julli ci, mu ne dafa war a julli ci tàkkusaan, diggante tisbaar ak tàkkusaan la woon waxtaan bi. Ma ne ko Aïchatu, sayyidatuna Aïcha mu ngi aljana? Mu ne ma waaw. Ma ne ko malgré loolu yonent bi nee na Fatimatu mooy sangam. Ah mooy est-ce que bu fekkee dafa nekk foofu dafay soppaliku góor, mais bu dee dafa nekk foofu nekk fa jigéen, yonent bi nee na moom mooy sangam. Point à la ligne. Mu ne ma waa Cheikh Baye, xam naa wax ji danañ ko continuer, man damaa war a julli ci tàkkusaan nii parce que fii noonu nañ. Ma ne ko baax na ba ci kanam, xamoon naa ne waxtaan bi du yegg. Donc ci buntu boobu noonu ci la ñuy jaarale lii nii yépp, ci la ñuy jaarale lii nii yépp. Am na loo xamante ne du ma ko mën a wax en public, mais bu ñu coupé live bi mën ngeen ma ko fàttali ci par rapport ak wàllu gënalante bi incha Allah. Mais.
Jërëjëf li tàkkoo laa na xeneen, mais ñi ngi jéggalu bi ngay wax ba léegi maa ngi ree ndax li nga wax nii tey bëri na ñam yu ma gënal soos. Ñu ngi jéggalu bu baax, waaye ñam yu ma gënal soos dafa bëri sax.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Sérieusement, sérieusement. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy joxe misaal, dafay joxe misaal bu fasiix, bu baliix, maanaam misaal bu am fasaaxa ak balaaxatu lay joxe. Yonent bi du joxe ay misaal rakiik, misaal boo xamante ne ku ko dégg xam ne kii benn siise siise bu lekk ba suur la rek di wax. Loolu yonent bi du ko def alayhi salaatu wasalaam. Et le pire mooy xadis bi mu ngi ci Buxaari en fait, maanaam xadis bu mel ni nga koy fekk ci Buxaari. En plus jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax soos dafa amoon ba comme ni ñu koy defee tey nii, soos bu am pompiteer rek am comme ni ko siise siise di toggee, ndax dafa amoon jamono yonent? Bon, am na benn jour ma ciy tooñ suñ benn mbokk salafiste, ma ne ko mais sauce boobu ban façon magie, ban façon arôme lañ ko doon aromatiser, magie wala xorom wala jumbo wala ban la ci?
Voilà, donc souvent da ngay dem bu mujj gi rek affaire daf lay mujj def ay ree, da nga leen di taquiner waale, mënu cee ñàkk. Mais quand même, en revenant du sérieux, l'islam ñi ci sonn taxawu yonent bi bi muy métti, comme ni Alxuraan di wax fii saatil usrati, bi affaire yi di métti, ñooñu kenn waru leen a tëkkale ak kenn. Seydina Abu Talib ci buntu boobu la bokk. Seydatuna Xadija bu taxutoon nag moom, ah, du ma wax ne l'islam du yegsi ci ñun de, waaye jàppal ne bu dee ñaari keno ñoo téye l'islam, ñaari tànk la l'islam doxee, ndeyjoor ak càmmoñ, benn bi mooy Seydina Abu Talib, benn bi mooy Seydatuna Xadija. Maanaam jamono bi Seydatuna Xadija di sonn ci yonent bi, je veux pas du tout, je veux pas du tout, mais imaginez Seydatuna Xadija radiyallahu anha, li mu amoon yépp daf koo def ci yoonu lislaam. Mbooleem saxaabi yi doon gàddaay, alalam la leen daan dimbalee ñu am yóbbalu tukki, maanaam moo daan financer seen voyage yi pour ñu mën a muccal seen diine. Boobu ñi ngay gënale tey, boobu ñi ngay jël di leen gënale ci kaw Sayyidatuna Xadija, boobu ñoom ñi ngi fële di jaamu Laata ak Uzza, ñenn ñi ci ñoom ñu ngi fële di sujjóotal Laata ak Uzza, wala ñoom sax ñoom ñoo doon wut gaay pour ay leen. Sayyidatuna Xadija di leen financer pour ñu muccal seen diine. Sayyidatuna Xadija moom moo njëkk collaborer ak yonent bi ci wàllu liggéey, maanaam entrepreneuriat. Maanaam bu yonentu demee ginnaaw Yàlla ak moom li mu doon sallallahu alayhi wa sallam, mais pilier bi Yàlla boole ak yonentu bi mu mën a samp financièrement mooy Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Nekkut fa woon di maquillage ak di sañse di def, dafa taxawu yonentu bi au vrai sens du terme. Bëri na jullit ñi nga xamante ne jënd nañ leen ci jamono jooju ñi leen daan mbugal ci Màkka, alalu Sayyidatuna Xadija moo leen jënd. Tey la jamono neex rek ñu soppi affaire yi, jël lu nekk di ko askan ku nekk, parce que xam nga mbir yi moom bu xawee bu réussite amee, ku nekk daf koy paternalité bi, ku nekk daf koy bëgg a moomoo. Mais bi mbir yi di metti dëgg, alalu Sayyidatuna Xadija moo daan jënd jaam yooyu ñi daan mbugal te ñu gëmoon Yàlla, ñoom Abu Jahli nag, ñoom Abu Sufyaan nag, ñoom Abu Diw ak ñoom diw ak diw di leen mbugal. Sayyidatuna Xadija moo daan génnee alalam def lu ñuy tuddee prête-nom, jaar ci circuit bañ jënd leen pour ñu mën a mucc gore dem jaamu seen borom comme nañ ko bëggee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ci rek nga xool ni mu nekkee woon ak Sayyidatuna Xadija ci dundam ak ci ginnaawam. Maanaam 25 ans la nekk ak moom minimum, musta xalaat utal ko wujju, musta xalaat utal ko wujju, parce que Sayyidatuna Xadija doyoon na ko sëkk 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 lépp lu jigéen war a doy góor. Yow nga ñëw ba suñ jamono ji lekk ba sa biir fees nga koy utal dendaale naan diw moo ko gën ak diw moo ko gën. Maanaam ingratitude dafa bëri façon, ingratitude dafa bëri façon. Minimum 25 ans mësta xalaat utal ko wujju, parce que Sayyidatuna Xadija fees na fauteuil bi dell côté yépp. Bi ñu koy def xisaaru Sham bi ko yéeféer yi di embargo, Sayyidatuna Xadija dafa dugg ak moom foofu. D'ailleurs sax foofu la jëlee feebar bi nga xamante ne bi mu génnee feebar bi moo ko yóbbu barsàq. Feebar bi foofu la ko toppee, te mënoon na cee ñàkk bokk. Waaye xoolal ban ignominie la njëkk a def ci xaqi Sayyidatuna Xadija, mooy ñëw askan ko ne ba ko yonent bi takk 40 ans la amoon, maanaam màgget bu xobi daas la woon. Boo gëstoo ci téere yi, li may wax ni waxuma ak kenn, sama bopp laay waxal, te xam naa ne mën ngeen koo gëstu, di nga gis ne Sayyidatuna Xadija elle avait soit 25 ans wala 28 ans bi ko yonent bi di takk, soit 25 wala 28, maximum 28 ans. Voilà, fii laa ci yem. Ñu dem ne bi ko yonent bi takk màgget bu xobi daas la woon. Maanaam loolu mooy offense bi ñu ko njëkk a def, fexe ba askan ko benn màgget bu xobi daas boo xamante ne mënul dara, mënalul boppam dara, mënalul yonent bi dara, lu dul toog teglante ay tànkam.
Ginnaaw bi mu génnee àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na minimum 3 ans nanguwut a jëlaat soxna. Buñ ñëwaan di ko wax ci affaire soxna, daf naan leen: "Fan laay jëleeti ku mel ni Xadija? Fan laay jëleeti ku mel ni Xadija?" Am na ñoo xamante ne ci soxnaam yi, buñ ñëwaan naan ko Yàlla utal na la lu ko gën, yonent bi daf naan leen: "Wallahi, Yàlla utaluma lu ko gën. Maa abdalani llahu bi xayrin minha. Yàlla utaluma lu ko gën." Ñoom ñiy wax ni xam nañ xadis bi de, te xam nañ ne xadis bu wér la. Yonent bi mooy waat ci Yàlla ne Yàlla utaluma lu gën Xadija. Te loolu bi mu koy wax ak bi Sayyidatuna Xadija di génn àdduna ay année année la. Yonent bi mu ngi insister sax ci ne Yàlla utaluma lu gën Xadija. Yow nga taxaw naan diw sàngam moo gën Xadija. Ñàkk ingratitude, ingratitude dafa bëri façon, wallahi lazim, dafa bëri façon. Et man dama jàpp ne ingratitude bi musulman yi am vis-à-vis ak yonent bi ak vis-à-vis ak ñi àndoon ak yonent bi ci sellal, rafetal, taxawu ko, dafa mel ni loolu moo tax Yàlla nattoo ñi lim nattoo, jullit ñi lim leen nattoo tey ci noonu lislaam yi am doole ci seen kaw, di leen njiitu jullit ñu bëri nekk ay corrompu, defaluñu lislaam dara, l'islam chaque jour, voilà. Voilà.
Masha Allah ya sayyid, jazakallahu xayran, barakallahu fiik.
Amin, jërëjëf imam. Pareegu ma, damay kii rek parce que dama
Xol bi moom.
Damay bëgg a tànn baat yi may wax, ndax comme wax ci public la, léeg-léeg il faut nga tànn li ngay wax bu baax balaa làmmiñ bi di rëcc. Looloo tax léeg-léeg may xaw a noppi tuuti.
Dëgg la kay, baax na. Suma xol bi moom mosta nangu, moom mosta nangu, te xaw ma hadis yi ci ñëw riwaayatan wa diraayatan, waaye suma xol bi mosu ko nangu. Waaye tey ci tey nag suma xel dal na moom. Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc voilà une femme, voilà une femme qui représente l'émancipation, la liberté, tout ce qui est sublime, tout ce qui y a de sublime dans l'islam ci jigéen ak statut jigéen. Voilà une femme bu ko personnifié. Ñu delloo ko ginnaaw complètement. Maanaam booy jàng taarixu Sayyidatuna Xadija, li la ci gën a attiré, te wax naa ko bi may waxtaan ci moom ci Qui était autour du prophète, wax naa ko bi may wax ci Sayyidatuna Umu Salama, li lay gën a attiré ci moom mooy seen dund gi yëpp c'est autour de l'essentiel. Maanaam farata rek, doo leen gis mukk ci ay détails, farata rek. Bépp riwaaya, le peu de riwaaya yi ngay am ci ñoom, waxu farata la, waxu farata la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, selon ñoom li ñuy wax, damaa bëgg a liggéey, mu jël alal jox ko, jox ko commerce. Lan moo gën a farata loolu? Maanaam may ma jën, jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gën. Yonent bi ñëw na ne ko dañ maa bëgg a takkal soxna, mu ne ko gis naa kuñ la mën a may. Fexe ba, bon, selon ñoom li ñuy wax, selon ñoom li ñuy wax. Yonent bi ñëw na ne ko damaa yaakaar ne damay waaj a dof, selon ñoom li ñuy wax, ñi xam-xam nañu tax may nuancé. Damaa yaakaar ne damay waaj a dof, damay gis lu ma yéem, mu fexe ba defal ko. Tallahi lan yuxziyaka Allahu abadan, Yàlla du la toroxal mukk. Ndax lan? Innaka la tukrimu dayf wa tuinu ala nawaibi dahr, ainsi de suite. Limal ko ay mbir ne ko yii yëpp koy def Yàlla du ko toroxal mukk. Yow yonentu Yàlla nga, waaye du woo kuy dof. Imaginer bi mu ñëwee di ko wax loolu, selon ñoom seen riwaaya, Sayyidatuna Xadija nekk fa di def ay affaire jonge ak ay affaire maquillage ak ay make-up de. Automatiquement dafa élever niveau bi. Une vraie femme, une vraie femme. Xellente woon tey ñuy jàngal jullit ñi façon exemple jigéen bu mel nii, ñu xam ne li yonent bi wax ne jigéen ñi ñooy genn wàllu góor ñi, konoon on aurait moins de problème. Mais bu dee dañ lay jàngal ne jigéen rôle am ak digganteem ak góor mooy maquillage yu, parfumé wu, togg teg, solu, bu ko defee lu mu am dem jëndee ko ay cheveux naturels, wala chaque jour muy wujjee dem di soode ay di soode wujjam, tàngal ndox mu tàng sotti ko ko, wala téye paaka di ko dagg, di dagg nopp bi. Bu dee dañ lay jàngal yooyu noonu, da ngay jàpp ne maanaam rôlu jigéen ci lislaam yépp, maanaam jigéenu jullit sëyam yépp ci loolu la war a kii. Mais yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee bët bi mu daan, maanaam boo jàngee téere yi ñu ci bind, man am na ay téere yu ma am yoo xamante ne dañ ko bind xisiisan ci Sayyidatuna Xadija.
Ak Sayyidatuna Umu Salama, boo jàngee ni mu daan doxalee ak ñoom, maanaam da ngay gis wegeel bi amoon seen diggante ak ñoom. Daf leen daan laaj conseil, nangam loo ci xalaat, toog déglu leen. Am na benn riwaaya bu ma gis, yonent bi laaj Sayyidatuna Umu Salama benn question, maanaam Sayyidatuna Umu Salama bu doon suñ jamono ji la, nga ne mu toog ay heure di développer, yonent bi toog di ko déglu. Imagine loolu, niveau bu kawe boobu, maanaam nekkuñ fa di waxtaan ci ay lune de miel ak ay vraiment vraiment bëgguma wax lu ëpp, je préfère téye sama linzaamu làmmiñ bi. Mais daal il y a beaucoup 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 à apprendre ci dundu Sayyidatuna Khadija ak Sayyidina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Il y a énormément de choses à apprendre ci dundu Sayyidatuna Umu Salama ak Sayyidina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci ñoom seen riwaaye li ñu wax, nee na leen Yàlla xañ na ma doom yi mbooleem jigéen ñi, Xadijatu la ma may doomam. Bi ma ñëpp weddee, moom moo ma dëggal. Bi ma ñëpp xañee seen alal, moom moo ma jox alalam. Bi ma ñëpp beddee, moom moo ma jublu. Bi ma ñëpp wanee ginnaaw, moom la ma Yàlla booleel. Bi ma ñëpp nanguwulee déglu, ñëpp fatt seen nopp yi, Xadijatu moo ubbi noppam ak xolam déglu ma. C'est fort, c'est fort, wallahi c'est fort. Malheureusement jullit ñi tey ji ñu ngi ci yeneen, ñu ngi ci yeneen. Yàlla nañu Yàlla may ay doom ak ay soxna yu mel ni Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Xoolal, am na benn riwaaya bu ñuy indi ñoom ci seen téere yi, ñu ne Sayyidatuna Xadija benn jour dafa ñëw indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekk. Yonent bi ne ko Jibril moo fi jógee léegi, nee na ma wax la ne Yàllaa ngi lay nuyu. Nee na ma Xadijatu mu ngi ne di ñëw di la indil ndabu lekk, ne ko Yàllaa ngi koy nuyu te nanga ko bégal ci kër ci aljanna. Lan la ci Sayyidatuna Xadija teg? Est-ce que dafa nekk di jibile di kii? Ci ngay xamee valeur nit ki, la valeur de cette femme là. Daf ko ne man mu doyee di mi maay kan ba Yàlla di ma nuyu, xaw ma sax nan laa ko war a fayee. Xoolal valeur bi. Bu doon suñ jamono jii la, nga am benn soxna ci 2.0 yi, nga ne ko Yàlla nga koy nuyu, iPhone am bi lay ubbi, taal snap, ne leen sama jëkkër nee na Yàlla nga may nuyu, wala sama jëkkër dafa gént Yàlla di ma nuyu, àdduna bi yëpp danañ ko yëg. Astagfirullah. Mais quand même, voilà, nañu gën a jàngaat seen siira, nañu gën a jàngaat seen dund, danañ xam lu tax ñi gën. Malgré que ba bi muy génn àdduna, julli farata wàccul, or wàccul, azaka wàccul. Gis naa yenn boroom xam-xam yu wax ne sax ginnaaw bi ñu génnee àdduna ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def Isra wal Mi'raj. Gis naa yenn boroom xam-xam yu ko wax, ñu ne bokk na ci xikmaay loolu Yàlla defal yonent bi ci naqar gi mu am ci génn àdduna Xadija ak Seydina Abu Talib. D'ailleurs am at boobu noonu moom la yonent bi daan tuddee amul xusni, maanaam atuk chagrin, atuk tristesse bi. Amul kenn ku mës a génn àdduna ku yonent bi tuddee année bi mu génnee àdduna amul xusni ku dul ñaar ñii nii, Abu Talib ak Xadijatu alayhim assalaam. Bokkoon ci ñi ëpp alal ci Màkka, maanaam bu doon jamono ji la nga ne multimilliardaire, waaye dimbale lislaam ci alalam, dundale alalam ci lislaam ba mujj gi maanaam ay deru xar ak ay deru gëléem yu fënëx moom la ñuy jël raxas ko, fëgg, togg, naan ñeex mi, lekk der bi. Ñi leen doon teg lii, ñi leen dugaloon ci situation bi, ñoom ñoo ëlbati ko après à la 24e heure ñëw ne laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, julliti àdduna bi à travers Banu Umayya te ñëw jël ñooñu dugal aljana, jël Sayyidatuna Xadija delloo ginnaaw, naan la diw moo ko gën, diw moo ko gën, diw moo ko gën, jël Abu Talib solo ko ay daal la cerko safara. Ñi leen doon def lii, maanaam ñi leen dugaloon ci situation bi, mu ngi mel ni tey ji Israël li muy def Palestine yépp depuis 1948, nga ëlbati ko jël Netanyahu ak Ben Gvir ak Smotrich dugal leen aljana, jël waa Palestine ne ay terroristes lañ, ils méritent d'être exterminés. C'est ça en fait, c'est ça. C'est vraiment triste.
C'est vraiment triste li dal musulman yi ak façon bi ñuy xalaatee ak ni ñu galvaudé suñu imagination des choses. Allahul mustaan. Yal na Yàlla fayal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem saxaabaam yu baax yi àndoon ak moom te taxawu lislaam ba mu samp ba yegsi ci ñun. Yal na Yàlla may ñu ay soxna yu mel ni sayyidatuna Xadija alayhi salaatu wassalaam. C'est bon, bu fekkee am na beneen question, allez-y. Sayyidatuna Fatima moom xaddis wala xaraj, voilà, kooku moom chapeau, alayhi salaatu wassalaam. Bu dee am na beneen question, allez-y Seydi. Bu dee amul, mën nañu tontu question wu Lamine. Lamine, yaa ngi fi?
Sëriñ bi, waaw, maa ngi fi, maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax, nuyu mbokk yëpp.
Taqabbalallah. Voilà, question bi nga laaj ci woon démb mooy par rapport ak xaakim ak daraja bi nga xamante ne dañ ko koy jox ci wàllu xadis. Timis jotoon tax jotuñ ko woon a tontu. En fait, yaakaar naa jàngoon nañu ko fii, maanaam baatu alxaakimu, mu ne min alqaabi ahlil xadis, yaquluuna man axaata ilmuhu bi jamii al ahadisi al marwiyati matnan wa sanadan. Maanaam baatu xaakim ci alfaazul xadis yi la bokk. Dañu koy wax koo xamante ne nii xam-xamam dafa peeg mbooleem xeetu xam-xamu xadis yi ci matan ak ci sanad, jarxan wa taadilan wa taarixan, maanaam ci jarx ak taadil ak wàllu taarix. Wala yafuutuhu illa al qalil, te koo xamante ne dara rëccu ko ci wàllu xam-xamu xadis lu dul lu néew. Waaye nag en réalité, ndax dafa tax alxaakimu bokk ci alfaazul xadis yi comme ni ci alxujjatu bokkee wala amirul muminin wala assiqatu wala nangam? Déedéet. Tontu bi mooy déedéet. Ndax lan? Wa fi lxaqiqati anna haza laqaba, muy alxaakim, wasfun liman waliya alqada, maanaam wasf la ci koo xamante ne ni jotoon naa nekk juge, jotoon naa nekk juge. Donc nit ki, même bu fekkee moo raw ci xam-xamu xadis ci àdduna, tant que nekkul juge, duñ ko wax alxaakim wala alqaadi. Par exemple tey jii ku mel ni Mawlana Chérif Ibrahim Saleh wala ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani ci jamonoom wala ku mel ni Imaamu Suyuti, kenn du leen wax alxaakimu parce que jotuñoo nekk ay juge ci seen jamono. Voilà. Mu ne wala daxla lahu, wala daxla lahu fi xifzi alxadisi wa riwaayatihi, amul benn relation ci mokkal xadis wala riwaaya xadis. Voilà. Donc boo xoolee Abu Abdullah wala Abu Ahmed alxaakim, moom lañ daan woowee xaakim parce que dafa nekkoon xaakimu dëkkam, maanaam laqad wuliya alqada, après ñu koy woowee alxaakim. Après ginnaaw gi taalibeem Abu Abdullah alxaakim, muy borom Mustadrak ala Saxiixayni, moom tamit ñëw nekk qaadi, ñi koy woowee alxaakim. Voilà, moom laa leen doon jox exemple keroog que ne nit ki, même bu fekkee dafa jàng droit, c'est pas forcé que jàng na droit rek dafa war a nekk juge buy toog tribunal di àtte. Mën na jàng droit, après dem nekk procureur, wala mu dem nekk avocat, wala mu dem nekk juriste ci autre chose, wala mu dem nekk leneen. Maanaam il faut mu toog tribunal di àtte, ñu mën ko wax, ñu mën koo woowee monsieur le juge. Voilà. Donc naka noonu tamit ci xaakim, danañ koy woowee nit léeg-léeg istiaaratan, waaye laa daxla lahu bi xifzil xadisi wa riwaayatihi. Moo tax boo xoolee téere bi tudd al alqaabul islaamiya, da ngay gis mu ne la alxaakimu faailun min alxukmi bi maana alqada wa huwa min alqaabil qudaati. Maanaam alxaakim faa'il la, alxaakimu alfaa'ilu bu jugee ci xukmu, te loolu ci atteey ci turu kii la bokk, qudaat yi la bokk. Voilà. Am na itam ci langue arabe tey jii xaakimu fulaan, maanaam gouverneur dëkk sàngam, danañ koy wax xaakimu fulaan, xaakimu wilaayati fulaan, ki nga xamante ne mooy diriger dëkk sàngam, il gouverne, danañ koy wax léeg-léeg moom itamit.
Donc voilà, bokkul ci alfaazul xadis yi comme ni ci amirul muminina bokkee, wala rutba boo xamante ne nit ki daf koy dépassé ñi doog koo mën a wax alxaakim. Waaye tur la boo xamante ne ça rapport directement ak koo xamante ne laqad wali al qada. C'est bon?
Waaw, baax na, baax na, macha Allah, leer na nañ.
Jërëjëf. Bu dee am na beneen question, allez-y.
Seydi.
Naam.
Na ngeen def, baa yéen a ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah, marhaba.
Mooy sànq mbirum gënalante yi ñu doon wax. Mais selon Alxuraan, nekkul Seydina Mariam moo gën ci jigéen yëpp, wala?
Selon Alxuraan, lu tax nga teg ko ci selon Alxuraan? La mooy sa dalil?
Mooy aaya boobu noonu nekk ci kii nii, inna Allaha istafaaki wa taharaki xaw ma ala nisaa'il alamin, aaya boobu noonu.
Yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in.
Maanaam loolu, maanaam bi nekkul ko Yàlla daf ko tànn ci jigéen yu alamin yëpp, adduna bi yëpp, wala?
D'accord, allez-y jusqu'au bout de la question, après ma répondre.
Non, je me disais que, n'est-ce pas, bon, selon Alxuraan, kon kii moo gën ci jigéen ñi, wala bi ko def ne daf ko tànn ci jigéen ñi àdduna bi yëpp.
Déedéet, déedéet, ça veut pas dire ça, ça veut pas dire ça. Ndax bu fekkoon loolu la, kon dañuy wax ne banu Israël ñoom ñoo gën ci alamina yëpp, ñoom ñoo gën ci àdduna bi yëpp, parce que banu Israël, Yàlla wax na ne tànn na leen ci mbooleem xeetu àdduna bi. Est-ce que banu Israël ñoom ñoo gën ci mbooleem communauté yi? Maanaam baatu al aalam mën na ñëw signifier le temps bi nga nekk, moment bi nga nekk ci temps bi. Par exemple sa jamono, ala nisaa'il alamin, ci sa jigéeni jamono. Ah kay, tey jii su ma ne la yow yaa gën ci mbooleem nitu àdduna bi, xarinatul aqli daf koy xaydu ci jamono jii, maanaam jamono jii nga nekk di dund. Léegi jamono avant wala jamono après, loolu c'est autre chose. Donc inna Allaha astafaaki wa taharaka wastafaaki ala nisaa'il alamin, xarinatul aqli moom moo koy tënk. Di lekk am na yeneen boroom xam-xam sax yu ko firee li ma ko firee nii, que ne dañu wax ne ci sa jigéeni jamono la wala. Bon, mën nañu bañ a fiyewu trop ci li diw wax wala di diw wax, ñu xool nas aaya bi zahiran. Mais boo ko comparé ak yeneen aaya Alquran, da ngay gis ne communauté banu Israila, Yàlla wax na ne tànn na leen ci seen ci mbooleem nitu jamono wala yu mel noonu. Te loolu taxul tey jii ñu mën a wax ne banu Israil moom moo gën, ñooñ ñoo gën ci mbooleem jamono yi, ci mbooleem xeet yi, ci mbooleem kii. Dañ koy circonscrire ci seen temps ak jamono bi nga xamante ne moom lañ nekkoon di dund. Maintenant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni laaj nañ ko façon question bu xaw a jege lu mel nii, mu tontu ci. Lim tontu mooy Sayyidatuna Maryam mooy sang jigéeni jamonoom. Sayyidatuna Fatima sax la doon waxal ci riwaaya bi, su ma juumul. Mu ne ko yow yaay sang jigéeni àdduna ak àllaaxira. Fatimatu alayha salaam ne ko boobu ana Maryam, ana Asiyatu? Mu ne ko Maryam sang jigéeni jamonoom la, Asiyatu sang jigéeni jamonoom la, mais yow dama ne yow yaay sang jigéeni way njëkk ak way mujj. Riwaaya bi aw kama qal, riwaaya bil maanaa laa def, mais maanaawu riwaaya bi lii la. Vous pouvez après vérifier, ngeen xool nas riwaaya bi, mais sens bi lii la. Donc voilà, du dàquwante ak aaya bi nga xamante ne moom moo nekk ci Alxuraan, ci Ali Imran verset 42. C'est bon?
D'accord Seydi, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na benn question, allez-y. Bon, am na benn mbokk bu ma gis mu laaj ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin bi, ndax dafay nekk moom tamit lu ñuy construire ci temps. Comme li ma tontu léegi la. Bien vrai que yéen ñi nekk ci Facebook bi, yéen ñi nekk ci TikTok bi, vous n'avez pas droit à la question parce que cours bi du pour yéen. Voilà, mais je vais répondre pour Kii cours bi pour ñi nekk ci plateforme bi la. Yéen seen bos samedi ci guddi la. Ça, il faut le préciser. Seen cours yéen samedi ci guddi la. Dimanche bi ak samedi ci bëccëg bi pour ñu nekk ci plateforme bi la. Mais je vais répondre cette question quand même. Li ma tontu, dama wax ne duwul ne da ngay firi aaya bi noonu kese moom moo koy tënk, da nga koy comparer ak yeneen aaya alxuraan. Maanaam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam tey ji bu ko Yàlla ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, Yàlla moom wax ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, moom moo ñu firil rahmatan lil alamin boobu lan la. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran ci beneen aaya, yónniw ma la ndere nga nekk ab yonent ñeyal mboolem mbindeef yi, kaafatan linnaasi. Bon, ba tey nit ki mën na wax ne kaafatan linnaasi bi mën na nekk ay nitu jamonoom kese, mais déet, ci façon uslub bi alxuraan dafa am ay yonent yu mu waxal te waxeewut ak ñoom nii. Maanaam bi muy wax ci yonentu Yàlla Muusa, daf ko ne an axrij qawmaka min azulumaati ila nuur, nga génnee sa xeet ci lëndëm jëmee leen ci leer. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Maanaam yonent yi mu wax yépp dañ leen a yónni ci seen xeet, dañ leen a yónni ci seen communauté. Kon bu nee ci kenn ne ko dama laa yónni ci mbooleem nit ñi, dañ ciy déggee ne dafay transcender communauté yi. D'autant plus, pour revenir ci question wu Sayyidatuna Mariam bi, même suñu nangu woon ne Sayyidatuna Mariam moom moo gën ci mbooleem jigéen ñi, dina am ay preuve yu ko mën a layal. Yenn ay preuve xel lay doon. Bi ci njëkk mooy moom rek mooy seul jigéen boo xamante ne alxuraan tuddee na ko suraat, amuñu ci problème. Moom rek moom mooy seul jigéen boo xamante ne alxuraan tudd na turam, yeneen jigéen ñi daf leen a junj. Wa Maryam ibnata Imran allati ak wa daraba allahu masalan lillazina amanu imraata Firawna, dafa junju turu soxnaay Firawna bi, mais Mariama daf koo tudd nommément. Kon yooyu yëpp mën na ko jox ay raison. Ak tamit li Yàlla wax ne wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam, yéegal na ko ci maqaama siddiqiya. Donc même su fekkoon ne Sayyidatuna Mariam moo gën, amuñu ci benn problème wax dëgg Yàlla, te am na ay dalil yu koy mën a layal ci alxuraan ak ci xel. Et d'autant plus que hadis bi nga xamante ne moom moo ñëw ci ne ñi mat ci góor ñi bëri nañ, waaye ñi mat ci jigéen ñi diw ak diw ak diw la, déjà dugal na ko ci moom Sayyidatuna Mariama. Donc génneewul ko ci daaira xayriya boobu noonu. Je sais pas si vous comprenez ce que je veux dire. Génneewul ko ci daaira xayriya boobu. Allez-y s'il y a d'autres questions.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, yaakaar naa kii de aay bi muy tegtaloo sax, inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Moom xam nga Bassirou Diomaye Faye moom la ñu tànn ci kii bi di gënut fi, moom la ñu tànn lañ wax. Waxuñ istafaaki li tëkkoon a xayran. Li tëkkoon xayran, déedéet. Beneen bi maanaam bi nga ko jëkkoon a jox ci jigéeni jamonoom la. Beneen maanaam bi nga ko jox boobu, fuqaaw yu bari loolu la kii lañ wax ak mufassiroon yi.
Macha Allah, mais xam nga.
Wastafaaki, wastafaaki.
Wastafaaki, waaw, maanaam tànneef la.
Wastafaaki. Waaw kay, tànneef la, waaye terewul ne moo gën, dañ ko tànn rek. Waaw, masalan comme ñun ni ñu tànnee Bassirou Diomaye Faye teg ko fi. Te terewul ne moo gën, waaye moom lañ tànn président.
Macha Allah, man.
Moom lañ tànn ci jamonoom, jox ko Iisaa ci anam boobu noonu, mu xamee ko ci anam boobu, amul beneen jigéen bu ko xamee jamonoom ci anam boobu.
Macha Allah, xikma bi réer woon na ma sax de, wax dëgg rëccoon na ma, macha Allah.
Waaw kay, ngoo ñoo ngi jégal.
Jërëjëf. Mais même boo xoolee par exemple li ma doon junju sànq ci banu Israël, boo xoolee alxuraan dafay wax ne wala xad ixtarnaahum ala ilmin ala alaalamin. Ci beneen aaya Yàlla di wax ne yaa bani Israil azkuru nicmati allati anamtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin, man maa leen gënale ci kaw nit ñi, ci kaw aalamina yi. Ndax dafay tax tey jii ñun ñu gëm ne banu Israël la Yàlla tànn ci kaw booleem aalamina yi, wa anni faddaltukum ala alaalamin.
Ak yeneen aaya yu mel noonu. Waaye comme li nga wax ni, maanaam al istifaau bokkut ak tafdil. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan baaduha min baadin wallahu samiun alim. Foofu Yàlla cité wu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na nit ñi ki mën na koo dugal dans la généralité ci alu Ibrahim, mais cité wul ko nommément. Donc bu boobaa kon est-ce que dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul fenn fu Alxuraan waxee ne? Et d'ailleurs am na sax ay musulmans yuy wax loolu tey, amul benn dalil buy wane ne yonent bi mooy gën gi mindeef, parce que amul benn aaya Alxuraan bu ko wax. Am na ay musulmans yu koy wax. Am na ci salafiste yi ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duwul gën gi mindeef ngir dalil tel ak xadis tel ak xadis tel, xadisu Moussa bi, xadisu Ibrahim bi, xadisu Isa ibnu Mariam bi ak xadisu Jibril. Kenn ku nekk ak façon angle bi muy xoolee ak xadisu sax Yunusa bi, ñu ne yonent bi moo tere ne bu leen ma gënale ci kaw Yunus ibnu Matta. Ñu ne kon yonent bi gënul Yunusa parce que waru kaa gënale ci kaw kenn. Am na ñuy wax lu mel noonu. But anyway, allez-y bu fekkee am na beneen question. C'est bon, donc mën nañu couper live bi, après ñu continuer ci li ma bëggoon a kii. Yéen ñi nekkoon ci live bi, merci. Waaw Seydi, bismillah.
Ñu wax ne yonent bi gënul ci mbindeef yi, mais ku la gënul, lu la Yàlla dina waxee nga def ko comme exemple ku dee gënu la?
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Maanaam xam nga suñu mbokk yi wala léeg-léeg dañuy wax yoo xamante ne yow da tu te demandes ñii est-ce que ça va, est-ce que ça va? Da nga leen di dégg yonent bi gënul ci mboole mi dégg. Man am na boroom xam-xam koo xamante ne man wax dëgg Yàlla sikku ma ne boroom xam-xam la, et mu ngi dund ci quatrième, cinquième siècle l'islam, mais maa ngi ko gis muy discuter ci yonent bi Jibril moo ko gën, maanaam Jibril moo gën yonent bi parce que pour moom Jibril moo nekkoon intermédiaire bi, donc sans Jibril yonent bi du jot révélation, nangam ak nangam, donc Jibril mooy sëriñu yonent bi. Mais ko xam nga kooku sax moom malaayka lay wax, loolu beneen affaire la. Mais boroom xam-xam yi nekk wala jullit ñi nekk di discuter ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moussa moo ko gën parce que yonent bi nee na bis penc. Bon, je vous donne le hadith, ndax xam naa ne su ma ko bàyyee ak suñu doom bàjjen yi ñu ko xam ci ñoom bëriwut. Dañ ne bis penc yonent bi nee na bu ñëpp yeewoo, bu ñëpp dekkee, damay dekki gis Moussa taxaw ci wetu arashi suñu borom bi téye ko. Xaw ma ndax moom dafa xamul woon, maanaam xaw ma ndax moom dafa deewul woon wala daf maa njëkk a dekki. Ñu ne kon loolu dafay tegtale ne yonentu Yàlla Moussa am na ngëneel ci Yàlla goo xamante ne yonentu Yàlla Muhammad amu ko, ba tax mu am jagley bokk ci, maanaam nekk ki njëkk a yeewu ci mbindeef yi. Xam nga wax yi, ngeen baal ma, mais sincèrement, xadiisu Isa bi, ñu ne Yàlla moom moo tànn Isa jaarale ko foo xamante ne kenn jaaru fa, ba pare wax ne moom mooy kalimatullah, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul maziya boobu noonu, moom ci comme nit ordinaire la, te ba pare Yàlla tuddal na ko bàkkaar ci Alxuraan, waaye Isa Yàlla tuddalu ko benn bàkkaar. Bon, am na sax ñu kaare ñoo xamante ne dañuy dem bay wax naan yaayu yonentu Yàlla Isa moo gën yaayu yonentu Yàlla Muhammad parce que moom yaayu yonentu Yàlla Isa nangam, alors que yaayu yonentu Yàlla Muhammad Alxuraan tudd ko sax. Et sax am nañ xadis buy wax ne mu ngi safar, wal iyaazu billahi taala, yaayu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu gars yi léeg-léeg da ngay laaj ñi est-ce que naanuñu dara, est-ce que naanuñu lu bon balaa ñuy wax. Mais quand même c'est comme ça, c'est comme ça. Donc loolu mooy seen façon raisonnement. Xadisu Yunusa bi moom mooy laa tufaddiluni ala Yunus ibni Matta boobu ñuy wax te mu nekk ci Buxaari, bu leen ma gënale ci kaw Yunus ibni Matta. Ñu ne comme yonent bi aaya na sax ñu gënale ko ci kaw Yunus ibni Matta, kon naka lañ koy gënalee ci kaw ñi nga xamante ne ulul azmi mina rusuli lañ bokk? Te Yàlla nee na ko li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, moom am na ay bàkkaar te ñoom amuñu bàkkaar. Vous voyez, Yàlla nañ ci Yàlla musal daal. En tout cas ñun li ñu yonent bi ñu xam mooy yonent bi ñu Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi ñu xam mooy yonent bi ñu Yàlla wax ne, wala yonent bi Yàlla def mu nekk koo xamante ne xalimbaag Yàlla gi moom lay déglu. Voilà, lu mu wax Yàlla ne waaw, lu mu ne déet Yàlla ne déet. Mës naa ko joxe exemple ci benn émission bu ma doon def 2STV, ma ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su naanoon leneen, soi-disant sàngara, à la place de meew ak ndox, kon sàngara mooy dagan ci ñun à la place de meew ak ndox. Maanaam yonent bi su lekkoon yàpp Bu ñuy xaraamal lu mel ni yàpp mbaam, boobaa mbaam mooy dagan ci ñun jullit ñi à la place de xar ak gëléem. Maanaam da nga war a comprendre kii nit la, waaye duwul comme yow. Kii nit la koo xamante ne xalimba Yàlla gi moom lay déglu, lu mu def noonu la. Voilà, ni ko Baye Niass waxee, mooy jëmmi shariatu, lu mu def shariatu la, lu mu def noonu la. Xalimba Yàlla gi moom lay déglu. Taxaw na ci kaw minbar di xutba ne Yàlla farataal na ci yéen aj, na ngeen aj. Benn waaye taxaw ne ko ndax aj bu nekk la? Yonent bi noppi ba mu ñetti yoon. Yonent bi ne ko falaw qultu naam la wajaba wala mastataatum. Bi nga may laaj nii, su ma ne woon waaw rek mu dagan, donte du ngeen ko mën. S'imagine, su ma ne waaw rek mu nekk farata, boo ko deful am bàkkaar, donte du ngeen ko mën. Nga ñëw di ko trambale ci suuf si naan ay waay juróom ñu ngi safara ak ay nijaayam bàyyi taxam mu ngi safara ak waay juróom ñaanaluñ ko yërmandeeg moom nangam ak moom. Maanaam xadiis yi ñuy askan yonent bi, boo ko gisee da ngay rus, parce que pas bu nekk seen koñ boo xormaal sax, sa nijaay boo xormaal sax doog ko askan, rawatina sa waayjur, rawatina sa kilifa. Ay voilà, ci koo xamante ne xalimba Yàlla gi, xalimba qudratu Yàlla gi moom lay déglu. Moo tax Yàlla wax nañ ci Alquran: wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxazu hada alqurana mahjuran. Soo moytuwul, jullit ñi foofu lañ nar a mujj ak yonent bi bis penc. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allez-y, allez-y, bu dee am na beneen question. C'est bon. Donc yéen ñi nekkoon ci TikTok bi ak Facebook bi, merci d'avoir été là. Prenez soin de vous ba samedi ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Et surtout, comme ni ma leen koy conseiller tout le temps, soyez zen, gardez leen seen calme, bu leen kenn énervé. Voilà, gardez leen toujours bonne humeur bi, bu leen kenn énervé. Jàpp leen ne ku ñëw pour énerver leen, su ngeen fexee ba énervé wu leen, yéen a gagné. Ku ñëw pour xeex ak yéen, su ngeen fexee ba xeexu leen, yéen a gagné. Àdduna bi dara jaru fi yéen. Voilà, yéene leen ñëpp lu baax. Koo mën a jëriñ, jëriñ ko. Koo mënta jëriñ, na nga fexe ba bu ko lor. Te jàppal ne, wala jàpp leen yéen ñëpp que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne akmalu naasi imaanan ahsanuhum xulqan. Ki gën a mat gëm Yàlla ci nit ñi mooy ki leen gën a rafet jikko. Donc nañu fexe ñun ñëpp ñuy jéem a rafet rafet lu jikko tout le temps, te ñaan Yàlla mu may ñu nekk ñu rafet jikko, incha Allah. Ba samedi ak jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf. Ah, yéen tamit samedi.